يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا. إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. صدق الله العظيم.
Wasalaam. Ñu ngi nuyu fi teew ñëpp, di jiital ci nuyoo bi Sëñ Moustapha Camara bi nga xamante ni moom mooy initiateur conférence bi, di nuyu membre SELS yëpp, di nuyu waa Kokki yëpp, di nuyu parrain bi ak ñi ko fi représenté ñëpp, di nuyu mbooleem ñi fi teew ñëpp ak jàngalekat yëpp. Comme waxtu wi dafa xat te liñ bëggoon mooy balaa 17 heures ñu noppi, kon daanaka résumé dañuy résumé rek xamale ki nga xamante ni moom moo ñu war a defal conférence bi ñu war a def nii, muy Oustaz Ahmed Diop. Mu nekk kenn koo xamante ni fii ci Kokki la juddoo, fi la màggee ba matadal jàng, jàng fi ba mokkal alquran, jàng fi ba am baccalauréat, jóge fi dem Soudan, fa la amee licence am, continuer fa ba am fa master 2, ñaari master 2, benn bi ci enseignement de la langue arabe en non arabophone, benn bi mu def ko ci littérature. Wëlbatiku dellusiwaat fii ci Sénégal, admet concours école normale, def formation, ñu affecté ko lycée Aéré Lao, mu def fa ab diir, ñu indi ko lycée Tassinère. Jamono bi nga xamante ni aussi mu ngi def formation l'école normale, mu ngi doon jàngale ci université bu ñuy wax UCAB, muy université Cheikh Ahmed Bamba, section bi nga xamante ni moo nekk Fass Mbao. Mu nekk kenn koo xamante ni ci ñi ŋànk liggéey bi nga xamante ni moo ne aju fii ci daara ji, nekk jàngalekat, en même temps association bi nga xamante ni moo ëmb mbooleem ñi doon jànge Kokki, mu yor ci ay responsabilité, yoroon ci lépp loo xamante ni dafa aju ci wàllu njàng ak culture. Actuellement mu yor ci lu aju ci wàllu relation. Magazine bi nga xamante ni association bi mu ngi koy génnee ci rencontre annuelle bu nekk, moom mooy directeur bi, moom moo koy doxal. Ci tënk, kooku mooy Ahmed Diop. Mënoon nañoo gën a kii ci parcours am, waaye comme waxtu yi dañoo njat, ñu yem ci loolu rek. Moo ñu war a defal waxtaan wi. Yaakaar naa ni lim nar a indi moo ëpp solo que ci ñu xam moom mooy kan. Kon duñ def lu dul bàyyee ko kàddu gi ci lu tënku rek, gën caa bari 30 minutes.
Bihi wa man wala. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu nuyoo islaam, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Am mbégte lool teew ci jataay bi, fas yéene bokk ak mbokk yi lenn ci ay tomb yoo xam ne dafa aju ci thème bi nga xam ne moom la ñu jagleel jataay bi. Nuyu wala di jagleel nuyoo ñi nga xam ne ñooy waa SELSA, Di ca jiital ki nga xam ne mooy sëñ Moustapha mi nekk ci bopp bi di coordonnateur. Di nuyu monsieur le sous-préfet, ñu ngi jégalu ci fàtte gi, ñu ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam. Di nuyu doyen yi nga xam ne ñu ngi teew ci béréb bi, di suñuy professeur, di ay jàngalekat nekk ci waar wi, ak ñi nga xam ne Yàlla def na tey ñu dem retraite. Di nuyu gan ñi fi teew ñëpp, suñu mbokki élèves yi, suñuy mbokki ndongo daara yi nga xam ne ñu ngi teew ci jataay bi. Comme ni ko Oustaz Ahmed Lo waxee ci tàmbali, thème bi nga xam ne moom la ñu war a traité mooy un système éducatif en faveur de l'enseignement arabo-islamique dans un contexte de crise des valeurs, l'exemple de Koki. C'est-à-dire suñ ko doon tënk mooy may doole lool wala dafa dëppoo wala sax li nga xam ne mooy jóge ci enseignement arabo-islamique da ko may doole lool. Ñu jégalu ci olof yi des a set. Thème la boo xam ne thème bu am solo la, waaye comme temps bi dafa gàtt, dañ ciy tënk rek ci ñetti point. Point bu njëkk bi wala ñeent, dinañ wax ci li nga xam ne mooy solo si nga xam ne système éducatif am na ko, wax tamit lenn ci benn, def benn aperçu ci li nga xam ne mooy enseignement arabo-islamique ci Sénégal. Troisième point bi, ñu wax ci li nga xam ne mooy expérience Koki wala l'exemple de Koki. Suñu tënk système éducatif, dañu wax ne mooy un système éducatif qui est constitué de toutes composantes et acteurs interagissant l'enseignement et la formation. Maanaam lépp luy acteur wala loo xamante ne ni ay composante la ci secteuru jàng ak jàngale, ci formation ak ci yar rek, lépp lu nekk ci cadre boobu rek, loolu la ñuy tënkee système éducatif. Système éducatif nag dafay feebar, dafay wér comme ni nit di wéree di feebare. Su ko defee, ñun dañuy waxee ci aspect bi nga xam ne mooy aspect islamique bi. Ñu wax rek ni bépp système éducatif dafay départ ci ab idéologie. Idéologie bu ñu ko waxee mooy xalaat wala ab jubluwaay. Idéologie boobu dafa am benn philosophie boo xam ne moo koy leeral wala moo koy déterminer. Philosophie bi dafay delluwaat aussi tamit ci li ñu tuddee culture, ndax philosophie boo gis dafay refléter culture tu benn nation wala benn société. Su ko defee, suñu waxee idéologie islamique, dafa am ñett yu ko tënk, ñetti élément. Ba ca njëkk mooy ki bind, te mooy Borom bi subhanahu wa taala. Beneen élément bi mooy le monde, te mooy àdduna bi ak li ñu tuddee créature yi. Beneen élément bi mooy doomu aadama ci boppam, nga xam ne moom la ñu tàggatal créature yooyu yëpp. Su ko defee, doomu aadama dafa am objectif boo xam ne moo tax sunu Borom wàccee ko ci kaw suuf. Objectif bi tax ñu wàcce ko ci kaw suuf Mooy mu xam boroomam, jaamu boroomam, fexe ba relation bi dox digganteem ak boroomam, mooy mu jaamu ko te bañ ko booleeg lenn. Loolu nag mënta am lu dul ne doomu aadama bi dafa xam boroomam, waaye tamit xam créature wala monde bi nga xam ne dañ ko koo tàggatal, te mooy àdduna bi ñu wër. Àdduna bi suñu boroom da koo tàggatal doomu aadama, waaye pour mu mën a xam ne dañ ko koo tàggatal man koo jëriñoo, fokk mu xam lenn lu ci nekk, fokk mu xam li ko wër ci ay mbindaafoon. Niki noonu relation bi nga xam ne moo dox diggante doomu aadama bi ak doomu aadama, te mooy jëflante bi nga xam ne moom la ñu war a jëflante, te muy jëflante bu rafet. Su ko defee idéologie boobu moo ñuy may ñu départ ci borom bi subhanahu wa taala li mu wax ci alquran ne huwa alladi ba'atha fi lummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma. Sunu boroom ci biir aaya bi tënk na ci ñett yi nga xam ne ci la éducation islamique wala enseignement arabo-islamique ci lay sukkandiku. Bi ci njëkk mooy sunu boroom ci aaya bi dafa wax ne man maa yónni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yónni ko ci xeet woo xam ne mënuñoo liir, mënuñoo bind, muy xeetu arab. Ñoo ñu xam leen ci illettré. Illettré mooy ku munta liir, munta bind. Ngir lan? Mu gaaral leen suñu kéemtaan yi, suñu aaya yi. Ñu profitoo wax ni suñu borom aayaam yi dafa séddalikoo ci ñaari xaaj. Bu ñu ubbee téere bi timu alquranul karim, lépp ay ayaat la, ay verset la, waaye bu ñu xippee suñu bët tamit xool li ñu wër, lépp ay ayaat la. Mu mel ne kon daf ñoo tegal ñaari téere. Téere bi ñu koy jàng di alquranul karim, mu commencé fatiha yam minal jinnati wan naas, lépp di ay ayaat. Beneen téere bi muy monde bi nga xam ne moo ñu wër, nga xam ne garab yi ñu jàkkaar lool, bâche bi, nit ñi, chaise yi, ndox mi, géej gi, jéeri ji yépp, loolu tamit mooy beneen téere bi. Loo ubbi teg ko sa bët, jàngat ko rek, loolu ay ayaat la. Garab gi scientifique yi bu ñu jëloon traité ko, xob yi, xool li nga xam ne moo ñu aju ci wàllu kéemtaan, détaillé ko benn par benn, da ngay gis ne kéemtaan la yoo xam ne ba keroog saa di taxaw doomu aadama du ko jeexal. Suuf si, ndox mi ñuy naan, lii ñu téye muy ay waxukaay, kéemtaan la. Donc loolu lépp ay ayaat la. Moo tax ayaat yi ci téere bi ak ayaat yi nga xam ne moo ñu wër, mooy monde bi, li ñuy teg bët ak li ñuy làmb di ko daj, mooy benn téere bi, mais dafa ubbiku ci ñaari phase. Moo tax les mystiques dañuy jaare la plupart ci téere bi di alquranul karim, les scientifiques jaare ci beneen côté bi, te mooy garab yeeg yii. Mais boo ci xool ñoom ñaar amul benn contradiction. Loo fekk ci téere alquranul karim, boo ubbee sa bët ci la wër, da nga ko gis, teg ko sa bët. Loo xool gis ko fii, soo ubbee téere bi da nga ko fi fekk. Lépp nag dafay wone kéemtaan suñu boroom, waaye kenn mënta àgg ci foowu téere bii di alquranul karim ak téere bi ñu wër lu dul ne daf koo jaare ci xam-xam. Xam-xam boobu nag sunu boroom wax ñu ne ñett ci lañ ko mën a jaare, mooy as-samu wal basaru wal fuaad. Moo tax mu ne inna sama wal basara wal fuaada kaana masulan. Inna sama wal basara wal fuaad Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, inna sama wal basara wal fuada kaana masulan, kullu ulaika kaana masula. Xam-xam bi ngay jaare ci ñett yooyu, lim lay jural ci àdduna mooy an najaax, mooy réussite. Ñett yooyu moo lay jural ëllëg ci àdduna an najaat, mooy mucc. Moo tax sunu Borom subhanahu wa taala jël doomu aadama dëxëñ ci moom xam-xam, waaye xam-xam boobu su fekkente ne àndut ak li ñu wax sànq mooy tazkiya. Te tazkiya mooy ñu jël nit ki sellal ko, sellal ruuxam, sellal xolam, ba lépp loo xamante ne bii am na ko ci xam-xam, non seulement mën koo jëriñoo waaye mu mën cee jëriñee. Moo tax dañ tubaab yi sax dañuy wax daan ne xam-xam bu àndut ak conscience, loolu kenn mënu koo tudde xam-xam. Science sans conscience n'est que ruine de l'âme. Defe naa noonu lañ koy waxee. Moo tax subhanahu wa taala mu ne wa yuzakkihim. Tazkiya boobu nag Imaamul Ghazali dafa wax ne ci ñaar lay tënku, mooy lu ñu tuddee taxliya ak taxliya. Taxliya mooy raxas ba mu set, mooy li nekk ci nit ki te bokkut ci moom di tilim tilim ci wàllu jukko, ñu raxas ko ba mu set, muy ak mbañeel ak kiñaan, yooyu yëpp ñu raxas ko ba mu set. Su ko defee def li ñu tuddee taxliya. Taxliya mooy doog cee yàq, comme ni nga xam ne nit ki balaa yàq ci ndab da koy raxas, doog cee def lan cee def. Mu waxaat ba tey moom Imam Ghazali ne bépp xeet boo xamante ne bii tazkiya wuñ seen ruux, nee na ndax nañu xam ne xeet woowu mënta jëmmal njariñ wala aw yiw ëllëg. Kon loolu mooy liy aju ci wàllu philosophie ak jubluwaayu yar ak njàngale ci l'islam. Su ko defee ñu wax ci point bu gàtt li nga xam ne mooy enseignement arabo-islamique fii ci Sénégal, ay jaar-jaaram. Xam ngeen ne kàllaama ak arab mooy kàllaama gi njëkk a dugg fii ci Sénégal. Moo fi jiitu français, moo fi jiitu espagnol, moo fi jiitu yeneen kàllaama yi nga xam ne yépp ay kàllaama étrangère la, ndax mi ngi dugg depuis bi l'islam duggee ci réew mi. Wax nañ ne sax kàllaama boobu nekkoon na ci jamono langue de communication ci diggante ñi nga xam ne ñoo nekkoon buur yi fi nekkoon, waaye sax nekkoon langue de communication ci diggante buur yi ak colonialiste yi. Bi nga xam ne colonialiste bi ñëw na nag, ñëw na andi culture am, andi kàllaamaam, ñëw imposé ko, mu jur ñetti mbir. Mooy am nañ culture occidentale française, am culture arabo-islamique, am culture boo xam ne bu africaine la. Mu nekk ñetti culture yoo xam ne dafa jaxasoo ci benn système éducatif, yépp nekk ay réalité culturelle yoo xam ne philosophiquement dafa war a refléter askan woowu, xool ba xam ban fan ban mooy seen jubluwaay ak ban façon nit lañu bëgg a tabax ak ci lan lañ ko war a tabax. Si bi français école française ñëwee depuis 1960, ñuy jàng ci langue officielle bii di langue française, mu nekk langue administrative. Ba 1965 ci lañ njëkk a dugal kàllaama arab ci biir système éducatif bu Sénégal. 1965 bi ñu ko ci dugalee, mu dem ba 5 ans après, wala 1960, 1965 après, ci la ñu créé li nga xam ne mooy franco Fadil Mbacké, muy première franco arabo islamique.
Ñu créé ko tamit ngir préparer ñi nga xam ne ñooy jàngalekat yi war a jàngale arab ci système éducatif bi. Loolu mooy wéy ba ci année yu mujj yi nga xam ne ku daan génne ci école franco bi da ngay dem fële ci Tunisie def fa benn année de stage, soo ñëwee après ñu dugal la ci biir système bi ngay jàngale arab, waaye kàllaama arab kese ci primaire bi. Bi ñu demee ba année 2000, bi ñu demee ba année 2000, ñu gis ne franco Fadil Mbacké boobu mujj nañ ko def mu nekk premier lycée franco arabe islamique fii ci Sénégal. Ñu gis ne système franco arabo islamique mooy lan? Système la boo xam ne dafay basé wu ci njàngaleem arab, wante day jàngale kàllaama ak français comme LV1, di jàngale anglais comme LV2, waaye dafay nekk système bilingue. Système bilingue bu ñu ko defee, bu ñu ko waxee mooy ñaari làkk yoo xam ne dañ koy jëfandikoo ci même système bi. Bu ñu demee ba ay année 2003, 2004, ñuy diagnostiqué xool ni Sénégal taux de scolarité bi dafa wàcc lool, rawatina ci zone yi nga xam ne zone dëkk diine la, lu ci mel ne Louga ak Ndar ak Diourbel ak Kaolack ak Kaffrine ak Matam, Dakar. Ñu gis ne kon war nañoo yaatal franco islamique yi ci zone yooyu yëpp ba nga xam ne danañu mën a xëcc ci population bi ñu ñëw dugal seen doom ci l'école bi. Laaj waaye ànd ak loolu lépp da ngay gis ni population bi dañuy am réticence. Réticence mooy dañuy xaw a am tuuti réserve, ba léegi du ñu nangoo dugal seen doom yi ci biir école bi. Li ko waral nag dafay dellu sànq ci li ñu waxoon philosophie bi nga xam ne ci la ñu waroon sukkandiku pour teg système éducatif bi. Mu mel ne dañu indil benn système éducatif boo xam ne dañ ko donnoo ci colonialiste yi, système boo xam ne dafay imposer culture jàmbur ak làkku jàmbur. Ci loolu nag moo waral taux de scolarité bi wàcc ci zone yooyu ñu wax noonu. État bi xalaataat ni war na mën a dugal njàngaleem religieux, moo maanaam njàngaleem diine ci biir système bi, maanaam fexe ba doomi jullit ñi mën a jàng seen diine, mën a jàng kàllaam ak arab, fexe ba ñu yëkkati taux de scolarité bi. Loolu nag ñu dellu ci benn loi wala décret boo xamante ne bii moom moo maye loolu ci suñu système éducatif. Loi boobu moo jox liberté parent d'élève bu nekk mu am droit dugal doomam fu ko neex, mu am droit tànnal doomam façon njàng mu ko neex. Bu ñu demee ba ci année yu mujj yi, ñu gis ni tamit maanaam am na changement bu rëy bu am rawatina ci système mu internat yi franco islamique yi ci école privée yi. Ñu gis ne mi ngi nangu bu baax a baax, te population bi ñu ngi ci am beneen gisin. Ci boobu état bi tamit jëlaat beneen mesure. Ñu gis ne li nga xam ne mooy ancien ministre, ki nga xam ne mooy ancien ministre di Doudou Gaye, ci séminaire bu mu defoon ci institut islamique, waxoon ne système arabo islamique bi de lenn mooy gàllankooram, mooy lu ñu tuddee barrière linguistique bi. Ñu gis ne loolu ak internat yi nga xam ne mi ngi commencé di juddu ak franco islamique yi, léegi Maanaam problème bi dafa mujj posé wu ci école classique yi nga xam ne dañuy jàngale français kese waaye di jàngale arabe comme LV2 wala LV1, ndax da ngay gis ñu génne ci franco arabe yi dañuy am compétence linguistique, dañuy spécialisé wu ci domaine bu nekk. Nga gis ci ay littéraire, gis ci ay scientifique, gis li nga xam ne moo nekkoon complexe ci seen kanam nekkatut complexe, te mooy barrière linguistique bi. Ñu gis ñi nga xam ne ñoo nekk ci système classique bi, ñu am jubluwaay bu rëy rëy ci bëgg a jàng seen diine. Gis ci ñoo xam ne dañuy dem sax ba nekk ay imam. Ñooñu tamit def benn révolte, gis ne nag ñun am na lu ñu manqué ci biir société bi, war nañoo mën a jàngal suñu diine, war nañoo mën a jàngal suñu culture. Am ñoo sax ñuy dem ba ne war nañ koo mën a jànge ci kàllaama gi nga xam ne mooy suñu kàllaama. Boo xoolee nag, arabo islamique dafa ñëw nekk solution ci ñaari système. Système bu njëkk bi mooy système bi ñu nga xam ne tubaab bi moom lañu fi bàyyil, mooy njàngaleem français ak la ci aju. Beneen bi ci des mooy école privée yi nga xam ne dañuy jàngale ci arab kese, nga xam ne du ñu jàngale kàllaama français, wala sax seen niveau ci français dëgërut, seen niveau scientifique aussi tamit soriwuñ ci. Nga gis ne franco arabo islamique bi mu ñëwee dafa ñëw manquement yi amoon ci système classique bi, te mooy ñàkk xam seen diine, ñàkk xam seen culture. Loolu franco islamique bi solutionné ko. Li nga xam ne manquement la woon ci yenn école privée yi nga xam ne arabe kese lañuy jàng te ñu amoon barrière linguistique, loolu tamit système franco islamique bi réglé loolu. Kon franco islamique jaar-jaaram ci Sénégal marqué na ab pas, waaye dañuy ñëw rek ci li nga xam ne mooy l'exemple de Daara de Koki. Bu ñu jëlee Daara Koki, Daara Koki benn la ci yooyu ñu tudd ci système bi nga xam ne dafay sukkandiku ci enseignement arabo islamique wala franco arabe. Daara Koki nag dafa am vision boo xamante ne bii moom la ciy doxee. Vision boobu nag dafa tënku ci ñett yooyu ñu waxoon sànq ci aaya bi, mooy xamal nit ki, te mooy fexe ba mu am xam-xam, mooy savoir, waaye xam tamit lu ñu tuddee savoir faire, xam savoir être, xam naka lay dunde ci société, xam naka lay doxalee. Fexe tamit ba tëskiyee nit ki, sellal xam-xamam, sellal ruuxam, ba nga xam ne conscience bi ñu doon wax, conscience boobu dana ko permettre li mu war a jouer ci société bi, ci wàllu diine, ci wàllu social, dana ko mën a def. Waaye tamit fexe ba tàggat ko ci xarale yi, ba nga xam ne tamit su génnee dana mën a nekk koo xamante ne bii dana mën a dem ak boppam, dana mën a nekk koo xam ne dafay créer emploi, dana nekk koo xamante ne dana indi développement ci société bi. Loolu nag tazkiya boobu ñuy wax te Imam Ghazali ñu wax lim ci wax sànq, ci lay sukkandiku. Su ko defee Daara Koki dafa am ci vision boobu fondement ak ay principe yoo xam ne ci la sukkandiku pour mën a réaliser loolu lépp. Ba ca njëkk ci point yooyu mooy lu ñu tuddee enseignement pour tous, fexe ba ñëpp jàng, def li ñu tuddee enseignement mu nekk gratuit. Loolu nag dafay dellu ci gisiinu fondateur bi nga xam ne mooy Alxaaji Ahmad Saxiir Lo, mi nga xam ne moo sañ ci daaray Kokki, nga xam ne moom moo njëkk a théoriser lii nga xam ne éducateurs yi ñu ngi koy wax léegi ak Acteurs yi yëngu ci wàllu njàng ak njàngale, te mooy fexe ba ñëpp jàng, mooy enseignement pour tous. Ci la waxoon daan ne kat man kat sama sëriñ di sama turandoo ki nga xam ne moom a yar daf maa yebal fële ca Kokki. Li may wax nag mooy ku ñëw naa ko jàngal ngir Yàlla. Moo tax mu daan wax ni su ma mënoon a sax jël ab xale jàngal ko, di ko fay, di fay ñaari way juróom, danaa ko fay ngir jàngal ko. Kon kooku ci vision dafa dépassé woon di jàngale ku am ak ku amut, waaye ki nga xam ne amut sax su ko man-manam jote woon da koy fay ngir téye ko jàngal ko. Soo xoolee nag fii ci Sénégal, ñi nga xam ne jànguñ mooy illettré yi, seen taux dafa yëkkatiku lool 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 par rapport ak yeneen réew yi nga xam ne ñoom la ñu tollool. Li ko waral nag bokk na ca maanaam néew doole goo xamante ne bi yenn famille yi néew nañ ko doole, donte le sax suñum réew teg na benn budget bu mag a mag a mag ci wàllu njàngale ak ci wàllu yar. Moo tax Cheikh Ahmad Sakhir Lo daana wax ni weddiwuma nag ñi nga xam ne dañuy fayeeku ngir jàngal nit, maanaam système internat yi ñi ko créé di fayeeku ngir jàngale, wala ak école franco arabe yi, nee na weddiwuma leen, weddiwuma la ñuy def, waaye daal li ma xam mooy man Ahmad Sakhir damay jàngale rek te Yàlla tax. Ñoom nag la ñuy def am nañ ca àq. Buñ xoolee gratuité boobu ci wàllu njàngale nag, ci ñi ñàkk ak ñi am, saa ñu xool nit ki fi mu bokk ci wàllu waaso, wala fi mu bokk ci wàllu tariqa, wala fi mu bokk ci wàllu classe sociale am, wala wàllu man-manam, ñépp la ci yemale woon. Moo tax jural na sax loolu, jural na ko ci doxinam ak ci doxinu daara ji ay jafe-jafe yu mag, ndax dafa waral nit ñépp barbeeku wut si ci béréb bi ngir jàng, jóge fu nekk. Loolu nag jur ak sooxe ak diis ci wàllu njàngale mi, ndax difficulté yi li nga war a def ci wàllu qualité njàng mi ak nekkiinu gone yi, loolu dafay am gàllankoor par rapport ak lim bi nga xamante ne bii moom ngay accueillir. Wante bu ñu gisee gratuité bi nga xam ne Alaaji Ahmad Sakhir Lo jëloon na ko mu nekk principe ak fondement ci liggéeyam, am na leneen lu mu jural daara ji, ndax créé na ay soutien ak ndimbal, ndax ndongo yi nga xamante ne bii ñoo fi nekkoon démb di jàng, lépp nekkoon gratuit, seen njàng, seen tëdduwaay ak seen paju, ñooñu tey ëllëg tey bi ñu dellusee am nañ reconnaissance ñu baree bari ci ñoom, ak ñoo xam ne dañoo gis système boobu mu yéem leen, ñoom it ñuy jël seen alal di ko ca def, luñ am ñu ñëw bokk ko ak sëriñ bi ak daara ji. Te boo xoolee li ñu miinoon ci daara démb mooy ku mas a génn ci daara daanaka daawul wax dara ci waxi daara, daawul sax bëgg a dellu ci daara jam jànge woon, daawul sax bëgg a tudd daara wala sëriñ ba nga jàngaloon. Loolu nag mooy contraire u Kokki, ndax Kokki ñi fi jaaroon ñëpp kenn ku nekk ak sa niveau, ñi mokkal ak ñi mokkalut, ñi nga xam ne dem nañ ba sori seen njàngum xam-xam, ñi nekk ay responsable ci réew mi, ñi nekk ay opérateur économique, kenn ku nekk ca niveau ba nga nekk, kenn ku nekk yow yaa gën a xër ci daara ji. Dafa mel ne sax da ngay puukare woowaat daara ji, dafa mel ne daara ji mooy sa lépp, moom ngay sagoo. Kon loolu dafay wane rek gratuité bi li nga xam ne loolu la jural daara ji. Bokk na ci fondement yi tamit Alaaji Ahmad Sakhir Lo ni mu doon yaree ci daara ji ci jàngale, maanaam nit ki dañ koy yar, dañ koy former, dañ koy jàngal Ci façon bu yaatoo yaatoo yaatu, du ñu bàyyi lenn ci wàllu dundam, ndax l'islam ci doxalinam, ci gisinam, dafa gis ne yar nit ki da nga koy yar yaramam, yar xelam, yar ruuxam, yar bakkanam. Moo tax wàll yooyu yëpp Sëñ Ahmad Saxiir daka daan bàyyi xel ci ki muy yar, ba tax na ki mokkalul sax buy dem dina yóbbaale loolu ci lenn ci yar boobu. Ki mokkal noonu, kenn ku nekk ak ci niveau bi nga toll. Daaw yittewoo rek jël xam-xam bi di ko sol ci bopp nit ki muy répété rek ci aw lamiñam, ndax arab yi dañuy wax ne inna al fikrata al masqula xayrun min al fikra al mashxuna. Maanaam nit ki jàngal ko ba mu xam xàmmee, te mooy li ñu waxoon sànq ci savoir ak savoir faire ak savoir être. Loolu mooy xam-xam. Moom la tubaab yi di wax une tête bien préparée mieux vaut qu'une tête bien pleine. Maanaam feesal nit ki boppam bi rek muy tari di dem. Daana wax ni jàng alquran ba mokk rek nga jóge fi dem te xamoo dara nekk ci téere bi di ko répété rek, dafa mel ne koo xam ne da ngaa yor waxandew xaalis wala waxandew wurus te yoroo caabi ñu koy tijji. Moo tax yenn ci gëstukat yi dañuy wax ni Alaaji Ahmad Saxiir Lo daan préparer nit pour mu nekk nit ku baax, citoyen bu sell, boo xamante ne bi dafay sellal, waaye tamit dafay nekk ku wàccee boppam, dafay nekk koo xam ne ku am patriotisme lay doon. Sëñ Ahmad Saxiir dafa gisoon ni moyen bi nga xam ne moo jiitu pour réaliser li ñu tuddee développement mooy jàngale ak jàng ak yar. Bokk na ci li nga xam ne fondement yi ñu doon yare mooy li ñu tuddee tarbiya imaniya, mooy fexe ba nit ki li ñu doon wax sànq ci gis-gisu imaamul Ghazali. Imaamul Ghazali dafa wax ne tazkiya ci ñaar lay sukkandiku, taxliya ak taxliya, raxas ba mu set nga yekk ca la ngay yekk ci ndab li. Kon dafa gisoon ne moom it raxas pas-pasu nit ki ba la ca nekkoon te wér mu raxas ko ba mu set, def ci moom pas-pas bu wér, fexe ba tàqale ko li nga xam ne xeetu bokkaale la ak xeetu njaxas yi nga xam ne tasaaroo na ci société bi. Bokkoon na ci fondement yi nga xam ne doon na ci yare mooy yar nit ki ci jaamu Yàlla. Gannaaw bi mu ko xamalee théoriquement, mu xamal ko pratique bi, xamal ko julli théorie, waaye te mu fexe ba pratiquer ko, xamal ko koor, waaye xamal ko pratique bi, fexe ba mu jëfe ko ba nga xamante ne dana toq ci ay cëram. Ci loolu dañuy gis ni am na aada jum daan faral di jëfandikoo, ndax daana def saa su waxtu julli daan jot léeg-léeg mu bàyyi ba ñu woote ba ñëpp génn ci jàkka ji, mu taxaw di julli ba ñu war a taxawal, mu yebal kenn mu jiite julli gi, mu wàññikuwaat dugg ci biir daara ji, ñu tëjal ko bunt yi, mu wër képp ku mu fekk ci biir, moo xam ak noo mën a toll ak nu sa daye toll, mu jàpp la yóbbu foofee ñuy wax Daaru Salaam, sanctionné la. Loolu nag dafa cëslaay ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne yonent sallallahu alayhi wa sallam daana wax ni, wala ci xadis bi ñu jël ci Buxaari yi mu ni yonent bi day daana def léeg-léeg bu ñu demee ba war a taxawal julli, mu daan ne liqaam leen, jiital kenn, wala mu ne man de damaa waroon a ñëw sax dem delluwaat ca gannaaw wër ñi nga xam ne dañoo tardé julli gi, nangu ñoo ñëw ci jàkka ji, ma lakk seen kër yi ca kaw. Kon si Ahmad Saxiir Lo loolu mi ngi ko delloo ci xadis boobu nga xam ne Abu Hurayra dama ko solowoo. Bokk na ci li nga xam ne daana ci yare muy yar nit ki ci tàggat ko ci wàllu liggéey, liggéey boo xam ne dana ko mën a jural mu produire, mu mën a fàggu alal, mën a fàggu koomam ëllëg, mën a nekk ku dépendant, bañ a nekk ku indépendant, bañ a nekk ku dépendant, mën a sukkandiku ci boppam. Loolu nag mi ngi ko daan jaarale ci mbay mi nga xam ne daanañ ko bay, nga xam ne Bis yi ñu daawul jàng te mooy alxames ak àjjuma wala àllarba ak alxames, ñaari fan yooyu ñu dem ci tool yi, mu tàggat leen ci wàllu liggéey ba nga xam ne ëllëg fu ñu mën a dem danañ mën a sukkandiku suñu bopp. Daana wax ne sax naam liggéey bi du mooy dundal daara ji, waaye dañ koy def rek ngir nit ki ñu mën koo tàggat, man koo solal, man koo toqi ci liggéey. Bokk na ci régal bi mu daan wax, daan ne nañu fexe ba njàng mi moom na yàq liggéey bi, waaye liggéey bi moom bu mu yàq njàng mi. Kon day wane ne rek ñàkk a sukkandiku gi mu ñàkk a sukkandiku woon ci liggéey bi. Loolu nag jural na lu bari ci ñenn ñi nga xam ne jóge nañ fi. Biñ fi génnee naam am na ñoo xam ne mokkal nañ alquran, am na ñoo xam ne mokkaluñ, am na ñoo xam ne sori nañ ci seen wàllu njàng, waaye ci yar boobu yi biñ fi jógee fexe nañ ba nekk ay entrepreneur, ñenn ñi nekk ay opérateur économique, nekk ñenn ñi nekk ay grand commerçant ci société bi. Bokk na ci li nga xam ne daana ci yare tamit muy li ñu tuddee éducation sociale. Fexe woon na ba da daan dongo yi fi nekk ñu nekk ñu solidaire ci seen biir, maanaam ñuy dimbalante, fexe ba mbokkale leen, fexe bay ñuy jokk ak mbokk. Loolu da cee xeroon lool lool lool. Loolu nag waral na ñi fi nekkoon kenn ku nekk waasa woo manti bokk ak famille boo manti bokk, soo ñëwee da ngay teg waasa woowa, da nga koy teg ci bunt bi, ak sant waak lépp da nga koy teg ci buntu dëkk bi bay delluwaat jël ko. Waaye ci biir daara ji kenn du xàmmee kenn foo bokk ak loo doon, ñëpp bokk ndey ak baay. Loolu day dundal, day dëgëral aaya bi xale bi jàng sànq ne innamal muminuuna ixwa. Dafa jàppoon ne alquran li mu wax ne jullit ñëpp ay mbokk lañ. Loolu li ko ci dimbali nag mooy xam-xam bi nga xam ne xamoon na ko ci wàllu social ak wàllu dundinu société ak wàllu waaso ci fii ci biir réew mi, moo tax mu xewoon ci loolu. Bokk na ci li nga xam ne daana ci yare, maanaam nekkoon na koo xam ne dafa doon dëppale démb ak tey. Mooy am na ci démb loo xam ne baax na te day continuer, tey am na loo xam ne lu baax la, loo xam ne mën nañ koo jël booleeg démb, c'est-à-dire fexe ba niroo ak jamono, maanaam bàyyi xele jamono ak fi mu toll. Moo tax bokk na ci kàddu gi mu daan wax daan ne bu gëleemu jamono yësee boo yéegul bis dana ñëw jaani jamono màtt la te kenn du ko lugg. Li muy tegtale rek mooy ne jamono lu mu indi te muy njëriñ, yow nga jël la cay njëriñ, la ca dul njëriñ nga bàyyi ko. Loolu moo waral nag ci njàngale bi fi mu toll léegi da ngay gis ne bu njëkkoon daara ji alquran kese lañ doon jàng, ñu mujj di jàng majalis, dem ba école bi topp ci franco islamique wala arabo islamique, dem ba ubbi ay série L, série S. Kon loolu lépp maanaam ak yeesal la, waaye ak wuyu jamono la ci tëralin woo xam ne ay fondement ci principe la yoo xam ne fondateur bi moo ko fi bàyyi woon. Kon loolu mise à jour la ak yeesal ci wàllu tëralin, waaye ci wàllu yar akum njàngale. Kon xam naa ñu jeexale point bi comme kii bi jot na. Li ñu tuddee ci wàllu social ni mu doon tëralee, gis nañ ni nit ñi maandu tegu mat sëkk ci ñi nga xam ne ñoom la njaboote, ak kenn ku nekk gox boo mënti jógee ak askan woo mënti jógee, ba nga xam ne li am ci suñ société ñu naan kii fii la bokk wala kii fii la bokk, loolu amu ci. Amul ñi naan ñi géer lañ, ñi géwël lañ, wala ñi sëriñ lañ, ñi taalibe lañ, wala ñi alpulaar lañ, wala ñi leneen, waaye ñëpp ñoo tolloo comme waaw, ñoo tolloo ci biir daara ji. Moo tax bokkoon na ca maanute googu tamit Mu yemale woon doomu ki ñàkk ak ki am, ki ñu tuddee ku noobul ak ki noobul. Bokkoon na ci maanute googu tamit, fexe woon na ba ñi nga xam ne ñoo ko jege di aw askanam, du leen jox benn responsabilité boo xamante ne bii responsabilité buy wane ne ñoom ñii dañ fee bokk moo tax ñu yor responsabilité bii. Waaye sax dafa jëloon ñenn ñi nga xam ne ñu sori woon lañ, ñu kenn xamul, mu jox leen ay responsabilité yoo xamante ne bii daanaka da boo ñëwee da nga naan ñii ñoo yor daara ji. Kon defe naa temps bi jeex na, waaye ñu jeexale benn point rek, mooy li nga xam ne noonu la jële woon temps yëpp jox ko njàng ak njàngale, nga xam ne deful xelam ak yitteem ci lenn lu dul njàng ak njàngale. Daawul tukki, daawul dem fenn. Diir bu mu sañca daara ji 1939, wax nañ ne génn bi mu njëkk a génn tukki mooy 1969 bi mu demee aj. Kon loolu tamit am njàngale la ci kuy jàngale, taxawaay bi nga war a am ci say dongo, waaye sa temps bi nga leen war a jox ba doo am feneen yitte, doo am feneen soxla. Kon dañu gis ne ci tënk sëriñ bi dafa mel ne li ñu tudde ci wàllu ilmu nafs, te mooy wàllu psychologie ak wàllu sociologie, Yàlla daf ci defaloon loo xam ne moo taxoon mu tëralee ni mu tëralee, teg ay fondement ak i principe yoo xam ne dina permettre ndongo li mën a jàng fu mu mënti bàyyi ko ak gox bu mën a jógee, waaye dina am yar ba ëllëg bu génnee ci société bi nekk ko exemplaire, nekk koo xam ne élément boo xamante ne bii bu jëriñ société am la. Buñ tënkee ñenn ci ñoo xam ne ñoo génn ci système boobu, mën nañ cee tënk ci wàllu njàng ak njàngale. Ñëpp xam nañ docteur Serigne Sam Mbaye, fii la ñu jànge, fii la yaroo, ñëpp ràññee xam-xamam ci biir réew mi. Yàlla na Yàlla yokk njëggalam ak yërmandeem. Ñëpp xam nañ tamit ku ñuy wax Baye Jili Mbay, ci Oustaz Ahmad Moubarak Lo, nga xam ne moo fondé Manarul Huda, moom it def lu rëy ci wàllu njàng ak njàngale. Ku xam, ñëpp xam nañ tamit docteur Boli Ndaw, mu nekkoon benn prof ci benn prof allemand fële ci département allemand ci université Anta Diop, te fii la jànge, fii la defee léppam ba génn dem bitim réew. Niki noonu xam nañ Oustaz Mouhamed Lo Kothiary, nekkoon formateur fële ca école normale. Xam nañ Moustapha Wayel, moom it nekk formateur fële ca FASTEF, docteur Diem Dramé fële ca IFAN, docteur Ahmed Ndagalo fële ca FASTEF, ak ñeneen ak ñeneen ñi nga waxuma ñi nga xam ne ñoo nekk fii, docteur Seydou Wayel fële ca université bu Ziguinchor, ak ñeneen i jàngalekat ñi nga xam ne ñoo fi nekk tey di ay encadrement ci wàllu njàng ak njàngale. Liste bu gudd la, ak sans compter ñi nga xam ne tey ñu ngi ci système bi di servir seenum réew. Ci wàllu diplomatie, ñëpp xam nañ ambassadeur Mohamed Diouf, nga xam ne moo nekkoon ambassadeur u Sénégal fële ca Libye, nga xam ne yàgg na ci wàllu diplomatie ba keroog muy retraité. Ñëpp xam nañ tamit génération bees bi ñi nga xamante ne bi ñu bari tey ñi ngi ci wàllu boobu, fànn boobu nga xam ne tey li ñu doon miin mooy doomu daara, kenn xamu ko woon ci domaine yooyu yëpp. Tey lépp loo xamante ne bi ki jàng ci beneen système bi mën na ko, ñoom mën nañ ko, en plus seen alquran ak seen yaru, wàllu yaru diine. Bu dee ci wàllu politique nag, jëpp gis nañ ak opérateur économique yi, gis nañ suñ mbokk sëriñ boobu Alaaji Abdou Aziz, Alaaji As Ndaw, Ahmad Sakhir Seck, waaye ak ñeneen ñoo xam ne xañ na jotaay bi xamuñ leen, ñoo xam ne mën nañoo cee lim juróom ba juróom-benn ñoo xam ne ñëpp mën naa ne ay maire lañ ca gox ya ñu nekk. Donc kon ñooñu ñenn lañ ci ay buñ jukkee ñenn ñi nga xamante ne bi ñu fees lañ, am lu ñu def ci seen société, waaye matuñu 10% par rapport ak ñi nga xam ne ñoo génn ci système éducatif boobu. Ñu ngi jéglu bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullah. Waa Ustaz, waxtaan wi am na solo.
Jéglu.
Matale na. Ñu tënk ci lu gàtt gàtt rek, tàmbalee ko ci li mu wax ni maanaam système éducatif dafa am idéologie wala culture boo xamante ni ci lay ballulu ay orientation. Mu mel ni tudd na ab aaya boo xamante ni Yàlla suñu borom Wala junj na ko, mooy doomu aadama Yàlla daf kaa bind andi ko ci suuf ngir mu jaamu ko. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Doomu aadama ak jinne Yàlla da leen a andi ci kaw suuf pour ñu jaamu ko. Jaamu Yàlla nag suñ ko waxee weesu na julli ak woor ak Màkka, génne azaka ak yi nga xamante ni ñoom la moom la nit ñi jàpp ni mooy jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla weesu na foofu, ndax am na benn xadis bu Yonent bi alayhi salaatu wassalaam wax boo xamante ni maanaam ñetti relation ñu ngi ci yoo xamante ni société bu nekk ka fay dund war naa bàyyi ñetti relation yooyu. Xadis bi Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, te loolu mooy jëmm, mooy feeñ ci saar wi ñuy wax suratul ASR. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa wax ci xadis ne ittaqillah xaysuma kunt wa atbi'i sayyi'ata alxasanata tamhuha wa xaaliqi naasa bi xuluqin xasan. Nee na na nga ragal Yàlla foo mënti nekk. Kon ab relation nga loo mu ngi noonu boo xamante ni sa digganteeg sa borom, boo dee sàmm sa digganteeg sa borom, dana bëri loo war a def te doo ko def, maanaam loo waroon def te doo ko def. Yu baree baree bari da nga ko bàyyi xel, yoo xamante ni boo ko defee ëllëg mën na laa jural ak loraange, mën naa jural ñi nga nekkal ak loraange. Kon bàyyi xel relation boobu lu am solo la. Beneen bi mu ni wa atbi'i sayyi'ata alxasanata tamhuha. Yow mi nga xamante yow ci sa bopp, relation bi nga xamante ni moo la liyee ak sa bopp, nga xam ne yaa gën a xam sa bopp, doomu aadama moo gën a xam boppam. Su defee lu jaadu xam na, su deful lu jaadu xam na, su nekkee ci lu jaadu xam na, su nekkul ci lu jaadu xam na. Loolu di doomu aadama di ko bàyyi xel relation boobu nga xamante ni toujours mu ngi ànd ak conscience am, mu koy orienté, di ko jubbanti, di ko bàyyi xel, dana tax yu bari yu mu war a dugg di ci dugg, lu bari lu mu war a def dana ko def. Beneen bi mooy wa xaaliqin naasa bi xuluqin xasan. Nee na na nga jëflante ak nit ñi jëflante bu rafet, mooy nekkin wi ci société bi dafa war a nekk nekkin wu rafet, dëkkin wi ak jëflante gi ci lépp nag. Bu ñu waxee jëflante gi ci lépp, dafa laal ay domaines yu baree baree bari yoo xamante ni xëy na jataay bi du ñu may ñu mën kaa développer. En tout cas Yonent bi alayhi salaatu wassalaam doon na bàyyiloo xel xeet wi bu baax a baax ci ni maanaam jaamu Yàlla yemul ci julleeg woor kese. Wax na beneen aaya boo xamante ni ñëw na ca suratu Hud, mu ni huwa alladi anshaakum fil ardi wastaamarakum fiha. Yàlla moo leen bind ci kaw suuf, waaye bi mu leen bindee ci kaw suuf dafa sàkku ci yéen ngeen développé suuf. Mu junju xam-xam, te suuf kenn mënu kaa développé ci lu dul xam-xam, ci jàng. Jàng boo jàngee ba noppi nag nga yaru, ndax loola la Yàlla waxoon Yonent bi alayhi salaatu wassalaam bi mu ko njëkkee jox alquran ni ko iqra bismi rabbika, jàngal ci sa turu borom. Jàng ci sa turu borom boobu mooy tax boo jàngee li nga jàng mu nekk loo xamante ni ëllëg dana mën a jariñ société bi nga xamante ni ci ngay dund. Donc tudd na lu bari ci histoire njàngum arab fi mu jaar, tàmbale ko ci bi Yonent bi alayhi salaatu wassalaam ñëwee ci premier siècle ci hijr. Daanaka ñu bari wax nañ ni ci la l'islam dugg si fii ci Afrique, ndax jaysh Uqba, maanaam soldat soo xamante ni Amr ibn al-As moo leen yónni woon ci li ñuy tuddee ci nord bi fii. Uqba ñëwoon ba ci fleuve de Niger, te fleuve de Niger fleuve la boo xamante ni bu jege Afrique sowu jant la. Kon mën nañoo sukkandiku ci loolu xam ni l'islam ak lugal arabiyya, langue arabe, seenu tasaaroo fii ci Afrique lu yàgg loolu la. Wax na tamit système bi, maanaam arabe ni mu ci duggee, tàmbalee après indépendance 1960 ba fii suñu jëm tey jii. Léegi nag système bi nga xamante ni mooy arabo islamique wala njàngum arabo islamique, lan moo ko tax a jóg? Li ko tax a jóg du dara ci tënk lu dul jàngal nit ki, yar ko ba bu ëllëgee bu demee wala fu mu mënti nekk, nekk koo xamante ni kuy jariñ la, kuy jariñ boppam la, waaye kuy njariñ ñi mu nekkal la, waaye kuy jariñ ab société la. Loolu dong moo ko Moo ko tax a jóg, te lépp mu ngi dellu ci relation bi nga xamante ni moo ko liyee ak suñu borom. Exemple Kokki bi mu joxe, dama ci tudd benn boo xamante ni vision la boo xamante ni ki nga xamante ni mooy fondateur bi moo ko amoon, mooy li ñuy tudde yar nit ki ci wala yar nit ki ci fànn yëpp, parce que moom daf daan wax ni bëgguma jàngal nit wala yar koo xamante ni ëllëg day am complexe. Maanaam loolu vision la. Vision boobu nag dafa laaj ñu traduire ko ci ay programme, jàngal nit, yar ko ci façon boo xamante ni ëllëg fu mu mënti dem day intégré wu. Yi mu doon tudd nii ci ay exemple la yoo xamante ni dara waralu ko lu dul yar bi nga xamante ni moom lañ leen yar fii, ëllëg ñu wëlbati ku nekk ñoo xamante ni ñuy jariñ leen si ñuy jariñ seen askan la. Beneen bi ay exemple la yoo xamante ni maanaam ñi nga xamante ni ñoo jiite tey war nañ di ko bàyyi xel, war nañ di ko bàyyi xel. Benn laa ci joxe boo xamante ni toujours day teew ci sama kanam ak ci kanamu ñu bari, mooy bis Sëñ Ahmad Saxiir dafa am ku daw, xale bu daw dem fii Caameen, mu yónni ab xale pour ñu dem jëli ko. Bi mu demee, bi muy dem mu jox ko paas mu dem. Bi mu ñëwee, ki nga xamante moo nekkoon ci gaar bi, bi mu xamee ni ndongali Sëñ Ahmad Saxiir moo ko yónni, daggul ticket, daggul ticket. Mu dem jëli xale bi, ñëw delloo de ñëw indi xale bi, daat koy joxaat xaalis bi. Mu ni ko xaalis bi pour lan la? Mu ni ko dagguma. Mu ni ko lu tax daggoo? Mu ni ko comme nee na ci yow laa jógee, doo dagg. Mu ni ko moomu ko. Mu ni ko xaalis bi moomu ko, askan wi yëpp a ko moom. Demal nga dagg ticket bi ba mu wóor na ni la dugg na ci keesu buur, nga xotti ticket bi. Loolu ci waxtu alalu askan wi ab exemple bu rëy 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 boo xamante ni képp koo xamante ni da ngaa jiite war nga kaa bàyyi xel. Beneen bi mooy xam ngeen suñu société mu ngi dund crise bu mag ci wàllu boddikonte, ci wàllu boddikonte, ci wàllu ay tarixa, ci boddikonte, ci wàllu ay askan. Ñu ngi jëm ci phase boo xamante ni bu ñu bàyyiwul xel démb mën nañoo dugal ci guuta goo xamante ni réew yu bari tàbbi nañ ci, te lam leen jural mooy ay crise yoo xamante ni kenn xamul fan la yem. Moom bi mu fi nekkee xàmmeewul naar bi, xàmmeewul pël bi, xàmmeewul ci noonu la yare nit ñi. Daf daan bu dee ci wàllu tarixa xàmmeewul benn tarixa. Li mu daan wax mooy su ma la woowee nga ni Mbàkke sama yoon nekku ci, su ma la woowee nga ni Si sama yoon nekku ci, su ma la woowee nga ni Labbayka sama yoon nekku ci, su ma la woowee nga ni oo sax sama yoon nekku ci. Li nga xamante ni moom laa séq ak yow mooy jàngal la, yar la ba nga am xam-xam, yaru dem ci saw askan, ëllëg Yàlla buñ gisanteeti ba yowmal xiyaam. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la ci éducation bi nga xamante ni moom la ñuy yar fii ak ci daara yu bari yoo xamante ni tamit même gisin bi la, même doxalin bi. Bu dul woon bañ a guddal, danañ gën a joxe ay exemple di yemale foofu, di bàyyee kàddu gi sëñ Medoune.
Di beral ab sant wax dëgg Yàlla oustaz Ahmed Ahmad Diop, conférencier très pertinent, macha Allah rabbi. Ñu amoon benn préoccupation jox ko ko, macha Allah rabbi, mu toje ko nii ci diir bu gàtt bi. Xam naa ne bu yaatu woon ñu jàng ci lu bari. Di gërëm bu baax oustaz aussi Ahmed Lo mi nga xam ne bi mu delloo ci intervention yi rek bi ñu modéré ci exemple yi mu génnee doy na ci yar véritablement suñu askan wi ci Sénégal. Delloo ngërëm bu mag aussi waa institut islamique bu Kokki gi yëpp, di leen wax de par ma voix, ñun ñi nga xam ne ay syndicat lañu di bànqaas yi nga xam ne dañoo bokk ci système bi, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen féliciter, am fierté bu mat sëkk ci ñoom ci jëf ji ñuy dox te mu rëy te yaatu ba tey mu delloo ñu ci xalaat. Xalaat bi mooy lan? Mooy ne dañ ne woon est-ce que tey dañoo war a toog ba nga xam ne ñun syndicat dañuy nekk rek que dans la revendication? Ñu ne déedéet, Am nañ beneen fonction en tant qu'acteur du système éducatif. Dañoo war a nekk une force de proposition, de pensée et d'action performante bu nga xam ne dafa war a tabax tey ban système éducatif bu baax la Sénégal soxla si monde bi nga xam ne contexte de crise de valeur bu nga xam ne tey dafa yéeme, jéggi day wa jaaxal ñu. Ndax événement yi mars yi passé rek wane na ne tey Sénégal war na yaraat askanam, war na yaraat njabootam, war na yaraat xale yi. Looy dégg tey des propos subversifs yu mën a tasub réew, looy dégg mooy des propos violents yu nga xam ne c'est violent et insolent, yu nga xam ne dafay offenser sax suñu culture, suñu diine ak suñu ngëm-ngëm. Est-ce que tey war nañoo nangu ñun suñu curricula yi ñu dem emprunter ko, jëlee fële benn programme ne waa Canada bi lay def rek, ñëw dëxëñ ko waa Sénégal ne bii la ñuy dugal seen bopp ngeen jëfe ko? Méngoowul ak suñu dundin, méngoowuñu ak suñu gëm-gëm, bokkul ak suñu gis-gis, du diine, du suñu cosaan. Kon daf ñoo laaj ñun ñu toogaat war a delloo si suñu xel yi ci lan mooy ñun dey war nañoo xam ne éducation domaine de souveraineté la. Tey li Kokki def lu rëy la, maanaam dafa ni une éducation démocratique, maanaam gratuite pour l'égalité des chances, ñëpp topp, xàmmeewuñu kenn, amul aucune discrimination, ñu partir avec les mêmes chances pour acquérir les mêmes valeurs, la même connaissance et les mêmes compétences. Loolu dem ba tabax tey nit ki nga xam ne moom la ñu bëgg ci doxinam, yar ak teggin ak jëfam. Bu doxee boo ko ràññee tuuti ne diw dey doo ngay Kokki lay nurool ca doxin wa, ca jëfin ba, ndax dafa am nuñ koo tabaxee. Est-ce que kon ñun ñi nga xam ne ak suñu njiit yi amuñu tey droit ak dafa jot ñu tabax sénégalais bu nga xam ne bu génnee, bu doxee ñu ràññee ko, bu waxee ñu ràññee ko, bu waxee ñu wax ja rafet, ñu war koo naw rek ñu ne un kooku day xam naa sénégalais la. Sas la. Loolu moo tax ñu def approche bi que ne tey liberté bu ñuy wax dafa war a tàbbalee ci ñu delluwaat ci identité. Enracinement la ñuy wax balaa ñu naan ouverture. Waaye nit ñi bu dee bi ñuy jug feesuñu, amuñu lu ñu doy, fees dégg ci ay jikko yu baax ak i valeur, ci connaissance, xam-xam ak gis-gis, sib doxin, sib sellal, lu ñëw këf ju. Te loolu moo dal tey suñu jeunesse bi. Kon di wax ne rek gis-gis bii, préoccupation yi ñu ci amoon, jël ngeen ko en charge. Tey booy xool Kokki, loo wax ñu ne sur le plateau de l'excellence au plan national, fépp doomu Kokki daf fay taxaw. Ñu ne ñoo jël prix yi, 100% la ñu am ci lii, fii ñoo ñu fa demaloon, ñoo ñu fa représenté, ñoo gagné prix bi. Waaye kon est-ce que waruñoo delloo si mbir yi ne suñu système bii bu ñu ko buggee tabax ni mu gën a rafetee ñoŋ loolu te ñu koy tiitaroo, kenn ku nekk war naa tabax boppam ci jikko ni ñu tabaxee doomu Kokki yi ci kër Serigne Makhtar Naar Lo gii ci daaray Kokki. Loolu nag interpellé nañ ci nos dirigeants pour leen wax ne suñu pensée, suñu xam-xam, suñu ay aspirations fortes tey daf ñu exiger ñu toogaat xool nan la ñuy tabaxewaat suñu curricula bu nga xam ne ñoo ko moom. C'est à partir de nos valeurs, de nos cultures, de nos croyances, si fulla, ci fayda, ci jom, xam ki ñu doon, xam fi ñu jëm, pour mën a tabax lu nga xam ne mooy wéy. Ndax boo bëggee tabax ab réew, da ngay tabax éducation, ndax éducation ña cay génn ñooy yor ëllëgu réew mi te ñooy déterminer ban réew la ñuy am ëllëg. Kon sas la, exigence la, nañu taxaw tegaat waxtaan bi, xoolaat ko, jël li fi bokkul, jubbanti li baaxul, jël li baax lépp li ñu moom teg ko, xool ne exemple bi lu mat a gëstu la, lu mat a jël la, lu mat a incorporer la dans le prosaïsme de la vie quotidienne, maanaam ñu ériger ko en termes de comportement, mu nekk su méngoog suñu ay conviction. Loolu tey ñun syndicats yi foofu la ñu taxaw wax ne c'était une contribution bu ñu bëggoon Sénégal gis ko, xam ko, ràññee ko, méditer ci, xam ne war nañoo toog ñun ñëpp wax ci pour lépp baax, pour lépp jëm kanam. Kon je pense que responsabilité boobu la ñu amoon tey di wax ne dépassé nañ la revendication pour ñëw Nekk une force de proposition pour Sénégal baax, Sénégal jëm kanam, ñu am un système éducatif performant, efficace, démocratique, inclusif, bu nga xam ne wax dëgg Yàlla dina tabax ëllëgu réew mi, tabax ay ndawi réew yu ñëpp ràññee, yu ñëpp mën a sagoo. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, awma seen fay. Maa ngi koy wax ci turu waa SELS authentique yépp. Waa Louga amuñu fay waa Kokki. Waxeen ko woon feneen nag dadul safe, waxee ko woon feneen dadul safe. C'est tout le sens du prétexte choisi ñu ñëw fii Kokki, toog fi waxe ko fi, ndax fii la xewe, fii lañ ko war a ràññee, fii la ko ñëpp war a déggee. Kon maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, surtout la presse bi nga xam ne def nañ ko en direct, nit ñi war si jox ñu titiller tey la conscience, troubler le sommeil donc des consciences, fouetter les ardeurs et mobiliser les volontés pour un système éducatif de qualité. Moo doon sama wax ku njëkk. Di leen wax jazakallahu xayran, di leen ñaanal yéen ñëpp aw ñu seen fay. Kontaan nañ, kontaan nañ. Li ñu fi doon xaar, li ngeen fi wax ëpp na suñu njort, leer na, Yàlla na jariñ Sénégal. Jërëjëf.